Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen def yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu daal di koy rek doore ak Adji Sarr mi nga xamante ni depuis ci suba ba tey nag mooy rëmbee réseaux sociaux yi. Li ko waral nag, moom Adji Sarr nag daal dina génn ti mu mel ni nag moom nag jamono ji ñu tudd dossier Ousmane Sonko rek la Adji Sarr moomu le di bañ, ndax tey ji dañoo yeewuwaale ak xibaar boo xamante ni rek di xam ne ni moom Adji Sarr moomu le nga xamante ni moo nekkoon ex masseuse boobu ca Sweet Beauté, moom moomu le nag moo mën ab coow depuis 2021, mars 2021, mu xam le ni kii di Ousmane Sonko da ko rek daal di violé. Moom Adji Sarr tey ñu xëyee ci ay xibaar ni dafa doon rek xaru, maanaam dafa doon taal fi nga xamante ne foofu la dëkk. Taal na ko nag ba foofu tàkk jëppét. Ay dëkkandoom nag ñoo daal di gis loolu yooyu le saxaar, waral nag ñu daal di rek interpellé ñi nga xamante ne rek ñoo di sapeur pompier. Gis nañ depuis lors nag sapeur ña ngi fa woon di rek fay yooyu le lakk-lakk. Buñ ko laajee nag moom Adji Sarr lu waral mu def mbir mi lee nag, muy xam ne dafa sonn, ndax ginnaaw bi nga xamante ne dossier bi nag dossier viol la woon ak menace de mort, ginnaaw bi nga xamante ne atte nañ ko, Adji Sarr amul benn satisfaction ci boobu lépp atte. Looloo waral nag saa suñu tuddee ki nga xamante ne rek moo di Ousmane Sonko, xolam day rek daal di naqari. Waral nag ni ki tey ji ñu jot ci ay xibaar ni moom Adji Sarr dafa doon rek xaru. Ci fàttali rek, jamono ji ñu weesu doon nañ xam ne ni Adji Sarr dañ ko yóbbu woon fa nga xamante ne rek mooy diwaanu Angleterre, waaye mi ngi mel ni nag ci ay xibaar gis nañu ni Adji Sarr mi ngi fii ci Ndakaaru Njaay, mu yoroon nag ab chambre boo xamante ne fa la nekkoon doon fa dund. Tey ji ñi gis ni mu taal chambre ba yépp, doon noo nekk ci li nga xamante ne rek moo di xaru. Seetlu nañ nag saa suñu ne Ousmane Sonko rek, Adji Sarr génn def benn mbir moo xamante ne rek dañ koy rek daal di tudd buzz la wala du buzz, dinañ ci am lu ñu leer incha Allah balaa yàgg dara. Leneen li nga xamante war nañ ko waxtaanee mu dox ci diggante Mara Niass ak ki nga xamante ne rek moo di Wally Ballago Seck, ndax moom la di Mara Niass dafa xam le ni Wally Ballago Seck nañ bàyyi coow li te xam ne nag dina yor ñaari yoon disque d'or. Loolu nekk mbir yoo xamante ni moom Mara Niass moo ko daal di gis ginnaaw bi nga xamante ni déggoon nañu muy xam le ni kii di Wally Ballago Seck na moytu, ndax tamit dafa gis ñi daal di koy rek emprisonné. Mu mel ni nag mi ngi koy moytuloo, waaye tamit xamle na ni ci disque d'or boobule Wally Seck mën na ko rek daal di jël. Leneen li nga xamante ni tamit mën nañ ko waxtaane bokk na ci ki nga xamante ni moo di Aziz Ala Ndiaye ak ki nga xamante ni rek moo di Aïcha Rassoul Gningue. Ñoom ñaar nag ña ngay woy di dund seen mbëggeel foofu ca diwaanu Dubaï, ndax gis nañu nag ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinay dem Dubaï def fa ab anytime, def fa également benn mariage boo xamante ni ñoom ñaar kese la woon ñoo fa daal di nekkoon ak xanaa ki nga xamante ni moo di seen photographe. Ñoom daal la ñu seetlu ci ay image ni ñoom ñaar dong fa nekkoon. Tey jii gis nañu également que ñi ngi rek nekk ci salle de sport, moom Aïcha Rassoul ñu Gningue di rek dund li nga xamante ni moo di mbëggeelam moom ak ki nga xamante ni moo di Aziz Ala Ndiaye, ndax gis nañ mu nekk ci salle de sport, moom Aziz Ndiaye di def ay entraînement, waaye Aïcha Rassoul ñu mi ngi koy ñing mi ngi koy rek daal di takkine. Mu nekk mbëggeel. Ñoom nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm, équipe Feeling Dakar TV yëpp di leen ñaanal jàmm ju sax dàq. Leneen li nga xamante ne rek war nañ ko waxtaanee dox ci diggante Mbathio Ndiaye ak ñi nga xamante ne ñooy les griots, maanaam bongo maani ak taasukat yi. Mbathio Ndiaye nag dafa ubbi doon def ab mbiram, xam ne ni invité wu ci benn bongo man, invité wu ci également benn taasukat. Waral nag bongo maani daal di jóg ñoom itamit di def seen réplique bu métti loolu. Ku ci mel ni rek am bongo génn na wax ci, Assane Bongo également génn au micro de Feeling Dakar TV daal di ci yëkkati ay kàddu, xam ne ni ku ñu woowul rek duñ la wuy ji, ndax ñoom am nañu dignité, am également li nga xamante ni rek moo di personnalité. Kii di Pagaye Mbaye mi nga xamante ni ki démb nag doon na ngénte ab doomam foofu ca këram, moom nag daal dinañ koy laaj foofu ca Feeling Dakar TV, mu xam ne ni également que ni xëy na ki nga xamante ni moo di Mbathio dafa juum, ndax nit bu bëgg lu neex rek da ngay woo ñi nga xamante ni rek ñoo di géwal yi, ndax sa lépp mën a neex. Xëy na tamit muy rafetal, xam na ni nag kii di Mbathio Ndiaye xëy na dafa nekk koo xamante ni dafa juum, moo waral mu wax mbir moomu. Leneen li nga xamante ni tamit seetlu nañ ko muy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, ginnaaw bi nga xamante ni rek moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi doon clashante ak ki nga xamante ni moo di Nabou Dash, ginnaaw bi nga xamante ni weccoo nañu ay kàddu yu ñaaw lool. Moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi gis nañ ko ni que démb rek mu daal di génn, xam ne léegi ma nga foofu ca patriote yi, ginnaaw bi nga xamante ni Nabou Dash nag xas na ko ne ko amoo benn yoon li nga xamante ni moo di Liggéey Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nag daal dinay rek fipp defar ay cuuraayam ak itamit parfum, di ko live, di ko jaay. Ginnaaw si nag la tuddee benn bi Ousmane Sonko, di sant di gërëm ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko. Ci fàttali rek, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom nag APR la nekkoon fa nag, tey tamit amu fa benn yoon ab xëy. Waral nag Nabou Dash génn def ab live, xamal ko ni fa nga nekk amoo fa benn njariñ, kenn nawloowu la, tey tamit amoo fa xëy. Démb ci live bi nga xamante ni gis nañ fa Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, gis nañu également mu def nag ab live di jaay am njaayam. Kenn koo xamante ni Pastef la nekk, da ko rek daal di jox robe. Keneen koo xamante ni Pastef la féete également, daal di koy jox li nga xamante ni mooy xaalis bu takku takku. Loolu waral nag moom nag daal dinay changer de camp. Ni ki tey jii mën nañoo jàpp ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi rek ma nga ànd ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, bàyyi na ñi nga xamante ni rek ñoo féete ca APR. Dieyla Gueye nekk ab ak chanteuse, moom nag nekkoon na seen Petit Gallé. Bu mu fa jógee nag daal dinay sëy ak ki nga xamante ni moo di manager am. Ginnaaw boobu ba tey nag Dieyla jotoon na def ab stand by, kenn déggatu ko woon fenn, kenn gisatu ko woon fenn. Li ko waraloon nag, moom dafa nekkoon li nga xamante ni rek moo di en état de grossesse. Ni ki démb nag moom Dieyla Gueye daal dinay rek am doom, doom bu jigéen. Ñu koy ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal bébé bi dund te am ndey ak baay. Leneen li nga xamante ni rek war nañ ko waxtaanee, ñu dem ci wàllum politique, mu dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni rek ñoo di état. Ginnaaw bi nga xamante ni rek kii di le juge Sabassy Faye daal dinay jox dëgg ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko ba daal di koy delloowaat ca liste électorale yi. Ñoom ñooñu le nag di AGE, agent judiciaire de l'État, ñoom nag dañoo rek gàntal boobu les décision, maanaam dañoo fas yéene rek daal di déposer seen recours foofu ca Cour suprême mu Ndakaaru. Fas yéene rek daal di xam ne ni ñi nga xamante ni ñooy le juge Samba Faye, la nga xamante ni rek moom la àtte doyu leen benn yoon. Waral nag ñu daal di rek saisir li nga xamante ni moo di la Cour suprême bu Ndakaaru. Fas yéene rek daal di rek kii di Ayib Daffé, nekk également mandataire bu Ousmane Sonko, ñu nekk nag di laam-laame ndax dinañ ko jox li nga xamante ni rek moo di fiche électorale bi naam wala déet. Loolu mbokk yi moo nekkoon li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Di leen jox di daje ëllëg incha Allah yeneen actu.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager, da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.